Neexal kenn.
Mu bëgg ci neexal kenn daal di, te xam naa bu guddee mu dem ci usu.
Baal ma, baal ma, seede bi. Seede bi.
Waaw.
Ousmane Sonko wax nañu ne dafa woo El Malick pour mu seede.
Waaw.
Mais est-ce que wax nañu lan moo ciy xalaatu El Malick Ndiaye ci seede ba? Ba ko El Malick Ndiaye
Non. Fi nga laal baax na.
Dégguma.
Xam nga usoo ko sànni.
Oussou moo ne dafa wax ak Jomaay, Jomaay déggul. Mooy lañ waxante woon prison.
Waaw.
Mu woo El Malick Ndiaye, mu ñëw mu seede. Waaye ba léegi waxuñu lan moo ciy xalaatu El Malick Ndiaye ci seede boobu. Ndaxte kuy seede dara, am na Après loo ciy wax.
Moo ko tey. dafa am position. Waaw.
Lan lañ waxante woon? El Malick Ndiaye bi mu ñëwee pour seede.
Et puis Pourquoi mu jël El Malick seede?
Waaw, pourquoi mu jël El Malick Ndiaye saa seede? Et bi El Malick Ndiaye seede ba pare, lan la leen wax ñoom ñaar? Te bi problème bi amee, moom bi problème bi amee, woowaat na El Malick ne ko la nga seede woon, lu ko El Malick tontu?
Merci. Ba pare xam nga.
Aliou, yaa ngi comprendre?
Non.
Comprendre.
Non.
Ma defal la benn schéma.
Ñëwal.
Mag ADF ñoo waxtaan.
Waaw.
Ma ne ko léegi déglu bu baax li ma lay wax.
Waaw.
Fable la quoi, fable la.
Oui, mais fi nga laal baax na.
Ma ne ko léegi da ngay nekk, da ngay présenter ngonalu réew mi. Da nga koy présenter pendant un an. Non, pendant 2 ans. Jour pour jour. 2 ans yi bu jotee pile, da ngay wàcc, man ma ñëw Présenter.
yéeg.
Ñu waxtaan ci loolu. Ñu dem ADF commencé di présenter, di présenter, émission bi commencé neex, gars yi naan ko yaa fi nekk. Ma gis ne ADF mii jëlul yoonu bàyyi ma ma présenté. Ma ñëw ne ko lañ waxante woon. Am na lu ñu waxante woon de.
Dégg naa la.
ADF ne ma waa baax na, dégg naa la.
Mooy li mu la tontu nii.
Waaw.
Waaw, ñu dem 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 ba ci kanam, ma sama xel mi dalatul.
Waaw.
Ma woo Adus, ma ne ko Adus kaay. Adus ñëw, ma ne ko fee lañ toog. Man ak ADF ñu waxtaan ba pare. Dama ne ko woon boo defee 2 ans pile, da ngaa war a bàyyi man ma ñëw présenté.
Waaw, ma doxal.
Waaye ADF mii ci yoon bi mu jëm dafa mel ni lañ waxante woon da cee génn. Mais yow, am na loo ma tontu.
Waaw, bu kaa tontu waxuma ko, dëgg la.
Yow am na loo ma tontu bi ngay seede.
Obligatoirement.
Waaw, am na loo ma tontu.
Absolument.
Obligatoirement.
Léegi nag man ak ADF bi ñu demee ba xajatuñ ci plateau bi, commencé xuloo. Ma woo la ne la saay la ma la waxoon, gis nga de, ADF commencé na maa xañ sama temps d'antenne. Mais ba ma la waxee loolu, am na loo ma tontu tamit.
Waaw, te loolu waxu ko, dégg naa la.
Kon on comprend aisément.
Lu tax?
Moom li muy dox, moom li tax muy lii muy dox.
Non. Ba pare aussi tu comprends aussi. Non, li nga wax, gis nga sa fable boobu yaa ko tuddee fable, mais noonu la, mais mbir mi noonu la demee de.
Mais fable la rek, fable la.
Waaw, mais mbir mi noonu la demee te ba pare xam nga lu tax neen
Ay, il faut nit ñi comprendre rôle El Malick Ndiaye.
C'est grave, te ba pare neen tuuti, xam nga li nga wax.
Moom la nekk ñoom ñaar ñi ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp, xoolal, Merci.
xam nga ne ñaar ñi dañuy reyante. Léegi nag.
Il s'est servi. Il s'est servi de.
Voilà, moom nag Il faut mu ramasser affaire yi.
Exact, voilà.
El Malick Ndiaye nekkul ku démarrer politique biir Pastef.
Dëgg la.
Fee la commencé ci kii Fall.
Oui, te El Malick Ndiaye, Aly Ngouille Ndiaye, ku ko xam ci wàllum politique ak maanaam xam-xamam, xam ne am na lu bari lu mu def ci El Malick Ndiaye. Am na lu bari lu mu def ci El Malick Ndiaye ci wàllum politique. Te ba tey El Malick Ndiaye mu ngi koy consulter ci ay waxtaan.
Ah bon?
Ndax ah oui.
Oui, parce que moi, je n'ai jamais pensé de ma vie que Aly Ngouille Ndiaye allait être candidat à l'élection présidentielle. Il avait caché son jeu étant dans le gouvernement.
Dama ne El Malick Ndiaye du dugg ci dara.
Waaw.
Wax nga dëgg.
Jolof Jolof band.
Dama ne la El Malick Ndiaye du dugg ci dara te woowu ko nijaay man de lii ak lii ak lii, mu jox ko ci xalaatam.
Mais li nga wax ni moom loolu information la.
Il a un excellent conseiller. Il a un excellent conseiller kon.
Information la dem.
Il a un excellent conseiller.
Ibrahima Fall taxaw tem.
Lu leer laa lay wax. Ah.
Ibrahima Fall lekk.
Ah oui.
Dëgg la de.
Ah.
Non, dafa
Du dugg ci dara te woowu ko ni ko nijaay, ah man de lii ak lii, mu ne ko lii.
Taxaw temm men.
Non.
Non.
El Malick Ndiaye laa la wax.
Waaw.
Ak Aly Ngouille Ndiaye.
Ah oui.
Oui.
Waxuma taxaw temm benn taxaw temm.
Ah, Aly Ngouille nga yow
Moi je parle de Aly Ngouille, mais moo taxaw temm loolu c'est naturel.
Waaw.
Mu dañ Aly Ngouille laa la wax.
Ah mais Aly Ngouille yëpp. Mais xam nga Aly Ngouille ñëpp dañ ko Momar de suivre.
Nijaayam la, nijaayam la.
Voilà.
Waaw.
Lii ak lii ak lii, mu ne ko su ma sañoon de nii nga koy defee, bul def nii. defal nii, Dugal fee.
Day teg day illustrer Momar.
Est-ce que comprendre nga?
Oui.
El Malick Ndiaye, li sama yaay di wax daf cee nekk, dafa nekk di def sa propre personnalité.
Manœuvrer. Pour être notre futur président du am nag.
Am na Ancrage national bi léegi parce que bu deuxième personnalité de l'État, c'est El Malick Ndiaye.
Non.
Parce que amul keneen ku mel noonu.
Même dans le cabinet, même dans le Ancrage.
Même dans le cabinet. Waaw.
Pastef amul À part Diomaye, Sonko, Pastef kan moo fa am?
Même dans le cabinet.
Kenn.
Dayoo bi El Malick am instant bi Pastef kan moo ko fa am?
Kenn amu ko fa.
Amul.
Non, c'est vrai. Ba pare neen tuuti li nga wax dafa garaaw, mooy moom xool ñi nekk ci ginnaaw base arrière am. Wuyul base arrière ba.
Ibrahima Fall taxaw tem.
Ah.
Aly Ngouille Ndiaye.
Ah.
Barka Ba.
Barka Ba.
Waaw, ak cabinet bi nga xam ne xam nga xam nga mujj gi bàyyi na ba coow yu jógee, bàyyi na di publier léegi ñi muy recruter.
Cabinet ba ca nekk. Waaw.
Xam nga bàyyi na ko, mais fee la fa ne Jomaay amu ko, Sonko amu ko.
Déedéet.
Léegi nag loolu yëpp nag, mais xam nga nee tuuti, xam nga loolu lu baax la li mu def, mais contre-coup bi mooy il a dévoilé trop tôt son jeu.
Oui, malheureusement.
Voilà, léegi nag fi mu nii, xam nga Sonko ña ko yeewu si man ci li ma gis. Sonko mooy njëkk a découvrir.
Ali waa ji.
Waaw, El Mat mu tooy. Te mooy li neen tudd bëgg a wax nii. Sonko moo njëkk a découvrir jeu wu El Mat mu tooy. Ba mu ko découvrir, El Mat daw làqatu ci moomin ba. Ndax boobu xam na ne ñaar ñi ñi ngi reyante. Léegi mu ni moomin bee naa daw ci moomin bi. Bu ko defee maa xam moomin ñu for mooy li nga doon wax sànq, moo tax ma ne la loolu scénario bu avant la woon. Léegi mu daw làqatu ci moomin bi pour nekk allié moomin bi, ñu dóorandoo ñoom ñaar. Usu nag ba mu toogee, gis nga usu ak a mën a pulvériser nit. Usu ba mu toogee wax publiquement ne Elmat mooy li kii nettali sànq, ne waa Elmat dañu woo nangam nañ nii. Xam nga moomin bee tamit yeewu na, parce que gis nga Ousmane Sonko raagam ak Jomaay bëgg ci troisième larron. Mooy comme ba muy raag ak Macky Sall, xam nga dafa fexe ba def du moo Macky Sall ñu jàpp.
Waaw waaw waaw.
Fii nii xeexam ak Jomaay bëgg ci kenn koo xam ne nii day taxaw di ramasser fromage ba. Moo tax Ousmane Sonko El Malick, te xam nga padd El Malick moo gën a yomb paddu Jomaay. El Malick, xaaral ma ñëw, El Malick lay njëkk padd. Te El Malick lu tax mu yàqule mooy il a très tôt dévoilé son jeu.
Son jeu, oui.
Olof lan la wax nee na tuuti? Ku yor du sëkkat.
Ku ñëpp xamee ko jëm.
Ku yor.
Ku yoot du sëkkat. Fii ñi fi yoot ñëpp sëkkatuñu. Wax nga sànq ne Aly Ngouille dafa xëy kenn image. Xam nga Aly Ngouille, ñun lu ñu doon wax mooy moom ak ñoom Mimi Touré ak ñooñu dañoo bëgg a nekk président, mais xam nga su wóor kenn.
Man, je n'ai jamais pensé à ça.
Ci ñi ñu waxoon ne dañu bëgg a nekk président yëpp, Aly Ngouille donc moo dëggal boppam mu nekk président.
Moo nekk candidat.
Am moo nekk candidat. Da nga war a dëgg.
J'ai jamais
Waaw, léegi nag mais Elmat tellement dafa teel a bew, teel a jóg, xam nga ma la wax donc parce que il a dafa accéder poste boo xam ne kiiwu ko, attanu ko, bopp bi toj, mu dévoiler son jeu. Sonko ko njëkk a découvrir. Sonko ba ko découvrir, comme boobu moo Sonko ak Diomaye, le fil du dialogue était rompu. Sonko moom maax moom a yem, lu ñu mën a wax ci néeg na dañ toog ci public na ko tey. Sonko def exprès toog saraxe El Malick. Ba mu saraxe El Malick boobu, Diomaye la bëggoon wax ne ko kii maax yow lu ñu bëgg, kii ñu ko gën a bëgg. Léegi ñoom ñaar te pourquoi El Malick fi ñu toll mu jaxasoo nii, jommi? El Malick dafa jommi actuellement. Toog mu jommi mooy nee naa xeexal Sonko rek.
Problème la.
Problème la.
Asamaan nga boole.
Nee naa xeex ak ku yàgg xeex ak Sonko may wax. Xeex ak Sonko kese, wax dëgg fa Yàlla, moo doon xeex ak Donald Trump.
Mais nag
Ku weddi, xaaral ma ñëw. Ku weddi laaj Maduro. Xeex ak Ousmane Sonko laa la wax mooy xeex ak Donald Trump. Tous les coups sont permis. Xam Ousmane Sonko amul état d'âme ci xeex. Kafu ci réew ci day padd nga dee. Mais bu si moomin bee nga xam patt lay def. Moomin bee bu ñëwee dooleeku ci. Xam nga kon kooku yow presque yow xaru nga. Yow presque yow te c'est El Malick fi ñu toll est en train de, nañ ma baal, politiquement de mourir lentement mais sûrement. Gis nga nu mu jógee woon. Noonu lay pare fi ñu toll nii, ñaar ñee ñëpp dañ ko éliminer ba pare. Parce que nee nga tuuti intérêt Adama Adi Fall. Assemblée nationale mooy enjeu bi fii 2016. Loolu ku ko comprendre juum nga. Te loolu jeeg bi yàgg na. Xam nga nag nee naa ngono réew mi fii nee na tuuti te dañoo nekk si début de l'année. Ñun nag lu ñu fi waxoon janvier 2025 mooy nekk di xew nii. Dama ne 2026 bii, Pastef mooy xeex Pastef, guerre de positionnement, ñoom ñaar reyante moo fi nekk, tous les coups sont permis. Léegi ñoom ñaar pour le moment nii Elmar lañu songu, ndaxte yëf ya ca Elmar, xam nga ñoom ñaar jeex na, c'est fini. Question de seconde moo ci des. Ku xool yi fi nu muy demee, xool mi ni mu tasaaroo, xam ne mbir mi fi mu nii nee na pasar. Léegi nag Assemblée nationale nag mooy enjeu ba, te assemblée mooy c'est le poste. Léegi nag El Malick problème bi mu am mooy ñàkk na Ousmane Sonko ba pare. Ba mu dawee nag ci Bas, parce que ba mu ànd ak Bas, xam nga ne affaire oto yii, mais bu neexul woon Bas, fan lay jaar ba am? Dëgg loolu dëgg?
Waaw, parce que
Non, ça c'est la vérité.
C'est vrai, on pense.
Affaire oto yi bu neexul woon borom réew mi.